Idrissa Pouye di hôpital bi nga xamante ne foofu lañ ko daan yóbbu ngir def autopsie bi. Autopsie bi nag, bu ñu sukkandikoo ci maître Diallo, moom ci wàllum boppam indi na ay conclusion gannaaw bi nga xamante ne lam ñu daal di tirer daal comme li nga xamante mooy bilan. Li ñu mën a jàpp mooy ko ne moom ci wàllu boppam, Abdoulaye Ba di étudiant bi, mu ngi doon dund ay traumatisme yu garaaw. Loolu nag lim ci daal di tirer mooy que ne au niveau du thorax ak li nga xamante mooy abdomen bi, amoon na hémorragie interne bu ci nekkoon. Beneen bi tamit, jàppal ne ci rein yi amoon na li nga xamante ne mooy ab gaañu gaañu, waaye tamit ci corps gi, maanaam généralement tamit daal dina ci am ay grave, maanaam li nga xamante ne moom mooy blessure ak hémorragie. De ce fait, am na sax ci diwaanu li nga xamante mooy le cœur ay lésions ci xol bi. De ce fait, en déduction, mu jàpp ne daal doon na ay traumatisme yoo xamante ne yii lañ doon wax. Ñii dañ ne dafa faatoo ci crise universitaire bi, maanaam diggante force de défense et de sécurité. Ñii jàpp ne maanaam moom ci wàllum boppam il était asthmatique. Beneen bi mooy que ne am ñu def thèse que ne ci chambre am la daal di faatoo. Mais daal, quoi qu'on puisse dire, scientifiquement parlant, parce que la science ne ment pas, def nañ benn étude ak diagnostic ba lii lañ tiré comme en déduction. Lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, yaakaar naa autopsie bi justement, la régie bu ñu amoon image bi ñu tegal ñu ko justement ñu gis ko. Xaar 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 ma yónnee leen ko, li nga xamante ne si moom moo génn. Li nga xamante ni moom moo génn ci autopsie bi. Bu ko defee aussi ñun ñëpp ñu gisandoo ko ak yéen déjà. Liñ ci Waaw, c'est lancé, non, lancé naa ko, voilà, c'est ça.
Baax na, c'est fait, c'est lancé.
Yaakaar naa liñ ci gis bari na ay lésions. Nee nañu bopp bi, cerveau bi, nee nañu poumon bi, nee nañu ñaari côté yi. Mu nekk loo xamante ni si vraiment, Cheikh, lu doy waar la, loo nga xamante ni si kenn rafetlu ko. Parce que aussi bi njëkkee woon wax démb ak barki, da nga doon dégg ñu naan dafa asphyxié woo, xëy na est-ce que du asthmatique, parce que lacrymogène yi mën na tax mu faatu ci biir bi demee. Ndekete, à notre grande surprise, d'après li nga xamante ni si moom la autopsie bi génne, mooy que ni moom dañ koo dóor, dañ ko tabaase ba mu ñàkk bakkanam. Ñan ñoo ko dóor? C'est des forces de défense et de sécurité, je ne saurais dire, parce que je vais pas dire ni ñii ñoo ko dóor. Après muy indi li nga xamante ne si moom moo nekk ay yeneen. Moo nekk ay yeneen mbir. Alors en tout cas, li am ba des mooy que ni li ñu gis mooy que ni mort de l'étudiant Abdoulaye Ba, l'autopsie révèle de graves traumatismes. La mort de l'étudiant Abdoulaye Ba a suscité de nombreuses interrogations, alors que certains parlaient de meurtre dans sa chambre et d'autres d'une crise d'asthme. L'expertise médicale de l'hôpital général Idrissa Pouye, mu nekk ex-CTO de Grand Yoff, apporte un éclairage glaçant. Selon le docteur M. A. Diallo, l'étudiant a succombé le 9 février 2026 à de multiples traumatismes graves. Notez bien, ay traumatismes yu grave moo nekk li nga xamante moom lañ ci nemmeeku. Alors Cheikh, li am ba des mooy que ni contusion violente du thorax et à l'abdomen. Côté gauche, commotion cérébrale avec hémorragie au cerveau. Bopp bi, j'espère que là aussi vous le comprenez. Ak itam li nga xam ne moo nekk érosion du cuir chevelu à l'arrière du crâne. Yuur gi aussi nee nañu am na ci ay gaañu gaañu. Lii moo nekk li nga xamante ni si tey l'Observateur indi na ci ay leeral. Alors autopsie bi également révèle na li nga xamante moo nekk ay lésions internes importantes. Notez bien: fracture de deux côtés, 10e et 11e poumon, 10e et 11e poumon gauche déchiré avec une importante hémorragie, lésion au cœur, au rein et à la rate, ainsi que de multiples plaies et dermabrasions sur le corps. Cheikh, vraiment là c'est grave. Xoolal nañ yem ci li suuf liñ bind liñ doon. L'autopsie a également révélé des lésions internes importantes, fracture des deux côtés. Kon day mel ni ñaari côté faar yi ñoom ñoo damm, 11e bi ak 10e bi. Kon kooku, ça veut dire que peut-être dañ koo dóor wala dañ ko weq wala dañ ko def loo xamante ni lu metti loo xamante ni moo tax mu damm. Cheikh, loolu c'est inadmissible. Warta demee nii.
Warta demee nii.
Beneen bi des ñu ni poumon gauche bi dafa déchiré wu, xëtër bi dafa déchiré wu, dafa xotteeku. Lan ma ko xotti? Dóor yi moo metti wala lan la? Cheikh, gi ñàkk yërmande mosuma ko gis. Xale bu ndaw, 22 ans, xale bu ko xamante ni innocent, maanaam da nga koy xool sax yërëm ko. Ku tuuti la ko nga xamante ni si yow Cheikh boo ko téye woon sax du rëcc. Non, non, je dis xale la, kooku xamut lu bari. Kooku ay mbiram yow mën a lijjanti.
Maanaam mën nañ koo naxtaan ak waxtaan ak moom ba am li ñu bëgg ci moom, te duñ ko jàpp di ko torturer ba di ko rey. Xaw ma ñu ko def ak ku mënti doon def nga lu ñaaw loo nga xamante damaa gëm ni justice dañ ko war a def ci wàllu wi.
Et puis lésion au cœur.
Lésion au cœur.
Xol fi bu sore.
Yow jàpp ne jàpp ay femme bu nit, ay xol ak yóor ak xëtër. Waaw, mais soxor dépassé na lii. Ñàkk yéen mën de. Xanaa ñu def lii amuñu ay àq seen kër? Xanaa ñu def lii amuñu ay doom seen biir kër? Wala ñu def lii duñu ay Sénégalais? Xanaa ñu def lii duñu ay jullit di am ressenti ci doomu aadama? Léegi imagine toi tey yaayam bu gisee autopsie bu lu mu génnee, maanaam même buñ ko rey doon sax, rien qu'en imaginer ni nit da nga gis mu am gaañu gaañu rek, loolu métti bi mu lay def sa biir xol. Est-ce que ñu ngi imaginer waajuram tey naka la nekkee? Cheikh, na ku nekk ñun jël une minute nga nekk à la place de sa mère.
Xool li muy def.
Wala nga nekk à la place de sa famille, ku ko xaw a jëkk, wala à la place comme nga ne xamoon na ko nii nii rek. Nga xool mbir mu ni mu mettee. Cheikh, vraiment lii c'est regrettable. Kii innocent la, kii xamul dara. Koo xamante ne un futur médecin, koo xamante waroon mënoon na doon lu ne ci kii, mënoon na doon ministre de la santé ëllëg. Kii mënoon na doon lu ne ci, mënoon na doon président de la République du Sénégal. Ñu jàpp ko, def ko nii, tayle Tayle avenir am, xañ ko ay waajuram, yàq ab rêve, détruire toute une nation.
avenir am.
Li am ni man damaa gëm ni tout le peuple Sénégal lañ jàpp rey, parce que lii rafetul. Kii xale la, waruñu ko woon a def lii. Wallaay waru woon a demee nii.
Dëgg la.
C'est difficile, c'est triste, c'est regrettable li nga xamante ni si moom moo nekk di am. Léegi nag, Cheikh, li nga xamante ni si am na ba des, li nga xamante ni si moom moo am ba des mooy que ni man moom, encore une fois, wax dëgg Yàlla, damay masawu sa famille, di masawu étudiant yépp yi nga xamante ni si lu mel ni dal na seen kaw. Te gis nga lii waruñu ko bàyyi.
Nëpp nëppal ko.
Bañ a am suivi, waruñu ko bàyyi sans mu am léegi moo nekk ay correction sévère. Dañ ko war a aller jusqu'au bout. Képp ko mën dañ ki laale, ñu lijjanti ko ak yow ba mu saf sàpp. Cheikh, gis nga, il doit vraiment avoir des sanctions yu ñu war a jël. Lii man li ma gëm mooy que ni képp koo mën da nga ki laale, bépp force de l'ordre, de défense et de sécurité boobu da nga laale ci mbir mi, Cheikh, man li ma gëm mooy que ni, li ma gëm laa lay wax mooy que ni yow dañ laa war a suspendre. Li mooy dëgg. Bépp force de l'ordre, de défense et de sécurité boo xamante ni, wala képp comme da nga laale, bu dee force de l'ordre ñoo ci laale, ku doon yow dañ laa war a summi, waroo toor sol tenue, parce que lii rafetul. Ñàkk yërmande gi yarewuñ leen ko, te formation bi damaa gëm dañ ko war a yokk, defar ko. Beneen bi des mooy, Cheikh, surtout ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk les commanditaires, parce que nag bu ñu waxantee dëgg, bu fekkente ni force de défense et de sécurité dafa dugg biir université, mais dañ ko autorisé. Léegi nag ñu autorisé, bu dee les autorités ñoom ñoo autorisé di nga moo nekk les forces de défense et de sécurité aussi am ngeen ci part de responsabilité. Xam nga, dëgg boo jotee nañ ko waxante, même buñ ko doon waxte dee sax, mais nañ ko waxante, loolu mooy dëgg. Parce que aussi buñ toogee, buñ ne waxee fii ni li fi xewoon 2021 ba 2022, les commanditaires, Macky Sall moom moo leen rek ak les commanditaires, kon bu ci kenn épargné. Kon aussi li xew tey fii tamit, buñ épargné benn commanditaire ci wàll wi, nañu woo ñëpp. Mu nekk ñi ko def ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen commandé pour ñu dugg ci biir campus bi. Loolu laa gëm. Léegi leen des mooy que ni fu ngeen ne les commanditaires, xam naa ni moom, xam nga loolu la ñu war a def. Mais xam naa ni kenn du leen jàpp, kenn du leen tudd, kenn du leen laal, parce que jàpp na li ñu def mooy yoon, jàpp na li ñu def mooy dëgg. Léegi nag li am ba des mooy que ni kon vous les commanditaires, li ngeen war a def mooy que ni démissionner ba pare noppi, se taire à jamais, parce que li am nii war woon de, waruñu woon a xaali en 2026 ñu naan étudiant dañ ko brutaliser. Bu doon sax dañu moom dafa gënoon di manifester, affronter ak ñoom sax, ñu sànni ko xeer wala ñu sànni lakk mu dal ko sax mu dee foofu ñun. Waaw, mais fekk ko biir néegam, dóor ko, dóoroo dóoroo dóor ba muy bëgg a dee, dóor ko, dóor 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 ko ba mu faatu. Cheikh, en 2026 waruñu woon nanguloo da, rawatina avec ce régime de Pastef. Waruñu woon a xaar mukk. Man de xalaatuma woon ni dinañ ñëw ba dinañ Pastef dina ñëw au pouvoir, lu mel nii, genre acte inhumain yi nga xamante ni si genre acte inhumain yi di am ci dëkk bi, kenn xalaatu ko woon. Te gëm naa ne mbetteel gi mu ci am, ñu bëri dinañ ci am. Kon nag ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les commanditaires, wala ñi nga xamante ni si ñoom ñoo autorisé les forces de défense et de sécurité ñu dugg biir université, ñoom nañu démissionné pare nopp ci coow li. Yéen waratu leen wax. Ñoom Dañoo war a bokk ci ñu mujj wax tey njëkk a noppi. Yéen bu ñëpp di wax, da ngeen war a noppi. Li wax grand bi di wax, il faut raser les murs, yéen vous devez raser les murs. Gis nga, bu force de défense de sécurité duggul woon biir campus, Cheikh, kon mort d'homme du am. Duggan fa dugg moo tax mort d'homme am. Lu fay def léegi lan des mooy léegi.
Aca doxalal.
Soo bëggee rek moo delloo la kàddu gi léegi Cheikh.
Waaw, dëgg la de, lañ fay def.
Cheikh, maanaam lenn rek doyoon na. Ne pas payer les bourses des étudiants, déclare ouvertement qu'il y a des financiers qui incitent les étudiants à semer le désordre. Xam nga ñoom ñoo ko wax. Priver les étudiants de nourriture ci ay fan yu bëree bëri, maanaam de un fay ju leen ba noppi. Ba pare ñu dafa am, ba pare accusé leen ni dafa am ñoo nga xamante ni si ñoom ñoo leen di ñoo leen financé pour ñu semer le chaos. Ba pare di leen yéen doo leen lekk. Bi des que ni ñoom ñu pénétrer biir campus social, dugg fa, réprimer les étudiants, torturer leen, Cheikh, su ba kenn ñàkk ci bakkanam. Xam nga loolu du yoon. Torture, parce que kii ki gaañu ñu doon ko torturer ba mu ñàkk bakkanam. Cheikh, bi des mooy ñu ni dañuy tëj université. Ñuy wax pare ko ni ñoom ñooy léegi dañuy suspendre li nga xamante ni si moom moo nekk les amicales. Ba noppi encore dikkaat bëgg a exiger li nga xamante ni si moom moo nekk la reprise des enseignements pour ci li ngeen moo nekk yeneen école. Cheikh, vraiment li am lépp, man dama gëm ce régime là xamuñu li nga xam ne moo nekk l'ampleur des dégâts yi nga xamante ni si am na. Ces gens là ne sont pas du tout conscients, nañu waxante dëgg. Ñii booy xool da nga naan ils sont orphelins de leur propre mémoire. Ñii calculer wuñu, mesurer wuñu l'ampleur des dégâts yi nga xamante ni si am na. Nañ ko xool. Seen communication bu raté bi ñu def bërki démb, nga xamante ni si kenn xamul communication en période de crise, ngay toog di wax mel ne yow li ngay wax safu la, di toog naan da ngay wut koo jiñ. Yow loo jiiñaate koy jiiñ? Yow tu es lui responsable, yaayu réew mi.
Comme ni ko Waly Diouf waxee ah.
Juñu ñu la nga naan da ngay jiiñaate koy jiiñ. Du ngeen ñu bàyyi lii lan la? Liggéey leen réew mi. Tafay étudiants yi seen bourse yi.
Surtout.
Ah.
Jërëjëf, am na solo. Mais ci wàll bi, est-ce que waruñu def ay réformes universitaires? Parce que dafa am collaboration bu juddu diggante recteur bi ak li nga xamante ne moom mooy la police notamment. Gis nañ ki nga xamante ne wala cax si kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk état bi, rawatina université Anta Diop, ñu ne moom la ministre de l'enseignement supérieur ci ay kàddoom mu ne campus bi c'est un quartier de Dakar. Gis nañ ne ci biir campus bi la Balla Gaye daanoo faatu ci wetu bâtiment A. Gisaat nañ ñi nga xamante ne tamit Abdoulaye et consort. Est-ce que lii du ñu yóbbu ci réforme universitaire pour mën a détacher le campus, comme franchise bi moom ñoom mu ba tey mu ngi gën a woy ci université Cheikh Anta Diop?
Xam nga Cheikh, nous tous d'accord na ne le professeur Daouda Ngom li mu wax c'est vrai de. Parce que yaakaar naa, si je me trompe pas, ñoom seen article 96 ou 80 xuma quelque, yaakaar naa moom moo wax loolu. Mu ne frange universitaire bi fi mu yem mooy fi moo nekk les amphithéâtres, maanaam fi ñuy jànge. Moo nekk campus pédagogique bi, mais campus social moom franchise universitaire bi àggu fi. Là Cheikh, on est d'accord. Waaye nag li am ba des mooy que ni force de défense, mais ñun ak étudiants yi ak Sénégal li ñu jàpp mooy que ni franchise université boo xasee ba dugg biir université, jéggi pavillon, yaa ngi ci biir franchise, jéggi nga franchise universitaire. Loolu lañ d'accord. Te damaa gëm ni noonu la war a demee. D'où la nécessité li nga ne moo nekk ay réforme. Réforme, étudiants yi bañuñu ko de. Bëgg na def, waaye dañuy bañ ko wañ li nga ne moo nekk seen ay loxo. Xam nga nee na dafa am benn décret 2014 bu ñu tëggoon, loolu moo waral coow li. Léegi décret 2014 boobu, bu fekkee ne si arrangé wu la woon, est-ce que étudiants yi boobu duñ ko bañ? Dañ koo kaas. Décret bi Macky Sall moo ko doon, gars yi dañ koo kaas boobu ba léegi. Normalement man dama bu doon décret boobu moo ne moo waral coow li, problème bi yëpp. Kon gëm naa ni wax dëgg Yàlla ñoom dañ ko waxtaanee ak Macky Sall te dinañ defar li ngeen moo nekk ay yeneen réforme. Xam nga wax ci mooy que ni vraiment ñii mooy li ma wax dem. Peut-être ils sont incapables de gérer li nga xamante ni si moom moo nekk problème étudiants yi, wala dañ ci bëgg a gëmm gëmmulu, wala dañ koy minimiser. Mooy li ma la wax démb, xaw ma bëri ki démb, mais li am ba des mooy que ni problème bourse yi, Cheikh, méttiwul réglé buñ ko waxtaanee, def benn conseil interministériel diggante ñoom ak ñi nga xam ne moo nekk étudiant. Man damaa gëm ne toog waxtaan dina trouver un terrain d'entente. Mais yow toog fii mbilim la ci nga ni da ngaa suspendre amicale yi, mais pour lan? Yow da ngaa gën a légitime amicale yi ba di leen suspendre?
Te pourtant amicale yi, ñoom étudiants yi, ñoom ñoo waxtaan seen biir ba fal leen démocratiquement. Kon ñoom, ils sont légitimes, ils sont légaux aussi. Di jël ay décisions populistes yoo xam ne tegoo leen ko fenn fu dul seen naf su bakkan. Gone yi, ku leen juróon yërëm leen. Barki dem bi ngeen di toog fii di àndal ndox ñoom, di leen def ay héros ni ñoom ñoo fi nekk, ñu di leen xeexal, di sànni ay xeer, di ànd ngeen di defar, ngeen di leen di jàngal ak seen chaîne bu nekk fi di leen jàngal ñu defaree cocktail Molotov. Tey jii la ministre sañoo toog naa ñu ay cocktail Molotov la benn étudiant yor. Sañ ñoo jox ay image yoo xamante kenn xamul ça date de quand, xaw ma dara ci yooyu image. Man gis nañ li ci xew. Ministre bi sañ a toog fii naan ñu étudiants yi dañoo yor ay lacrymogène. Étudiant fu mu jëlee lacrymogène? Yow kuy xeex 35 000 francs dina jënd lacrymogène ñaata?
25 000.
25 000 wala 65 000. Fan la am? Bu amoon 25 000 francs yu muy jënde lacrymogène, 25 000 yooyu du ko dem jënd ci kiyam. 25 000 yooyu du ko dem, du dem jënd ci ay ticket un mois.
Doy na waar.
Jënd ci benn pantalon wala benn chemise bu mu sol. Wala mu jël sax 5 000 yónnee ko yaay ma ca dëkk ba. Mais defuñu ko. On est en face d'un gouvernement booy xool da nga naan ñii ils sont pas du tout responsables wala bàyyi wuñu xel li nga xam ne moom mooy xew ci réew. Maanaam ñoom seen bopp la ñu fi nekkal, di noos, di gundaandaat, di ndaataatalax au moment où le peuple est en train de souffrir, au moment où les étudiants sont en train d'affronter les forces de défense et de sécurité. Nga sañ a toog naan da ngay def une conférence de presse, sortie ratée boo xamante ni si amul benn, amul bopp, amul genn. Saful kan saful xorom. Cheikh, léegi la leen le.
Ah, Yacine moo fa jaar de, Yacine Fall moo génnoon.
De Tudduma kenn. Tudduma kenn.
Waaw, Yacine a fa jaar.
Non, je pose juste des questions.
Maa tudd garaawul.
Non, je pose juste des questions. Léegi li am. Li am ba des baal, nee nañu dañuy accuser. Xam nga, Cheikh, li ñu war a def mooy que ni toog waxtaane ko, waxtaane réew mi, waxtaane étudiants yi. Waaye nag bu fekkente ni si moom nee na nous avons reçu des renseignements précis comme quoi que étudiants yi dañoo bëgg a attaquer campus bi, dañoo bëgg a attaquer restaurant. Waaw, waa léegi ceeb bu ñu togg ak vermicelle beeg bi nga ak petit pois beeg ndambe beeg ñebbe bi mu sàmm, yéen sàmm petit pois ak ñebbe moo leen gënal sàmm dundu étudiants yi. Ah Cheikh, nañu waxante dëgg. Nee na restaurant bi, nee na dafa jot ay information comme quoi que étudiants yi dañoo bëggoon a attaquer.
Saccagé kii bi.
Saccager restaurant self ak ne sax moo tax ma xëy suba teel indi benn loolu pour layal arsenal FDS bi mu indi biir université, maanaam pour layal ko la de. Mu ni loolu noonu moo tax liñ bëgg a saccager restaurant self.
Moo tax ñu indi intervention.
Restaurant central xuma self, moo tax mu indi boobu arsenal. Waa léegi sàmm ak lekk te di waa yow, waa léegi moom kañ la ko lekk intéressé, kañ la ko lekk étudiants yi intéressé? Te da ngeen a tëj restaurant yi. Étudiants yi di jiiroo ay bool, ñu teg ay mbana, ay mère di leen may lekk, ñu koy xëccoo, ñuy ñaag daw di jiiroo mel ni ay xale. Te du loolu moo fa am. Les images sont là, kenn manipulé ko, on l'a vu, ñëpp teg nañ suñu ay gët. Léegi moom mu ni vraiment pour sàmm bërëbu lekkukaay boobu moo ko gënal. Loolu moo tax mu indi biir arsenal ci biir université ba sax nit ñàkk ci bakkanam. Waa léegi est-ce que Cheikh, kopp koppal ay biens publics jar na, Cheikh, ba nit ñàkk ci bakkanam? Te yéen kañ la leen bien public intéressé? Kañ la leen matériel intéressé? Il faut qu'on dise la vérité. Cheikh, ñi tudd ñu fi BRT, xam ne c'est à coût de milliards. Yàqu ñu fi Auchan. Ñaata Ñaata millions lañu def ci Auchan bi ñu ko fi tabax?
245 milliards.
Taju ñu fi ay station Total. Ña ki dafa station Total boobu, ñaata millions la ci def? Ah Cheikh, yàqu ñu fi yeneen ak yeneen ak yeneen. Toj ñu fi bitigu jaam borom jaay ko téléphone, ñu tas boutique am. Kooku ñaata millions def ci boutique am bi? Kon yéen kañ leen bien public intéressé ba ngeen toog ngeen naan wee dafa bëggoon a dañoo jot information comme quoi que étudiant dañoo bëggoon na saccager? Lii ay tappale la. Cheikh, lii ay caaxaan la. Il faut qu'on dise la vérité, d'autant plus que étudiants yi nga xamante ni si ñoom ñoo fa nekk sax, nee nañu ci boppam ñoom xeexuñu woon, discours responsable lañ tenir depuis lors. Li ñu wax mooy que ni bu ñu yàq, bu ñu toj, bu ñu taal, parce que li fi nekk ñun ñoo ko moom. Waa léegi étudiants yi ñoom ñu leen gën a xam ne yéen ñii defaru leen. Bu doon yéen dong, pavillon bi kenn du ko peinture. Xam nga loolu leer na. Waa léegi ñoom ils sont conscients, leer na bu doon yéen donc pavillon kenn du ko peinture. Mais est-ce que kon ñoom dinañ jël yi doon yor ak matadek ak ñàkk fayda, Cheikh, di yàq pavillon ba ñoom fa la di fanaan? Léegi étudiants yi ñoom leer leen di bu doon te yéen donga Restaurant bee du ba self bee wala restaurant Adji Sarr bee duñ koy tuddee. Du am li nga xamante moo nekk ay table à manger ñu toog di lekk, wala du am kudd. Wala léegi étudiant ñoom dof nañ bay jël restaurant boobu ñu war a lekkee suba di ko taal. Ndax lan? Étudiants yi dafa nañ noonu. Xam nga, booy dem bay wax wala boog bay manipuler, au moins li ngay manipuler na am cohérence. Mais il y a beaucoup de paradoxes ci li nga xamante ni moom moo nekk di xew, te ku toog déglu leen consciemment, nga xool déglu la ngay xam ne li ñuy wax teguñu ko fenn. Justement, c'était pour se dédouaner et charger li nga xamante ni si moo nekk les étudiants. Mais heureusement que ni am na ci ay nit ñoom ñu ngi fi, ñoom au moins ñoom ñu ngi xalaat di bàyyi xel li nga xamante ni si moom moo ngi xew ci réew mi. Cheikh, lii am.